Musa ànd.
Mu doon ay mbir yoo xamante ni mbir yu am solo la jëmoon ci làmb, entre parenthèse loon boo xamante ni ku ci nekk dina ci gis sa bopp, ku ci nekk aussi tamit am nga ci xalaat. Mais dañuy ñëw juste ci li nga xamante ni balaa ñoo ñëw ci xew Aziz bi, parce que keroog xew mi neex na lool lool lool, macha Allah. Ah, ku ci nekk gis na li nga xamante ni moo fa xew, di ñaanal doom ji Yàlla guddal fanam ba mu fekkee li nga xamante ba seen ay waajur fekkee seen ay njëriñ bu baax a baax. Dañuy ñëw tuuti ci carrière Ama Baldé, l'avenir de Ama Baldé, parce que c'est très important, parce que keroog am na lu ñu ci jot a junj émission boobu. Vraiment, ku ci nekk, képp kuy fan sa Ama wala képp kuy dund làmb, am na ay xam-xam yoo xamante ni jëlee na ko ci. Mais dañuy ñëw ci avenir Ama Baldé, lan la ci làmb?
Ama.
Waaw.
Ndaanaan la ci làmb. Ama ndaanaan la ci làmb. Ama doomu mbër la, mbër la. Ama bu tax gàllaaj ba dongali romb la rek. Ay jooy la. Ñu koy ñaanal Yàlla sàmm ko. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, ñu ngi koy ñaanal borom defal ko tawféex bu baax a baax a baax. Te yaakaar nañu ne liñ ci wow li ñu waxoon ci moom, macha Allah, ñu ngi ko dégg na ko. Ko gën a jege dégg nañ ko. Te dina ko bàyyi xel. Avenir am moom amul lenn loo xamante ne nii lu gàkk gàkk la. Avenir bi dafa leer. Te avenir bi leer na mën a tax mu gën a leer muy sport. Am mental bu baax, évoluer, jéem a dox ci li nga xamante ne moom ci la sportif de haut niveau yi di dox. Boo ci doxee rek, sa avenir day leer. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla sàmm ko, ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Mais nag gëm ni ci période bi la waree wan Sénégalais yi ne moom c'est un vrai sportif. Na gëm ni ci période bi la waree wan Sénégalais yi moom c'est un vrai vrai lutteur. Et c'est un nit boo xamante ni il a un bon mental.
Nan la leen koy wanee, ci nan?
Wax kay, dem entraîner ji. Lëlu làqatu comme li ñu wax keroog. Mu def ko ci boppam. Bu ko defee ci boppam rek day dem. Ama ndaanaan la. Ama ndaanaan la de. Waaw, ndaanaan la ba pare. Buuba tamit làmb ñëppay daanu de.
Dëgg la, mais est-ce que tamit ak ni mu daanoo ak ci combat yi mu daanu?
Waaw, xëy na surtout bii nii sax.
Waaw, surtout bii.
May kenn du ko may dara. Parce que bon, li nga xamante ne moom la waxante avant combat bi et tout, ba pare adversaire bi mu doon bëree moom moo demandé.
Demandé bëreek moom.
Ba pare moom mu su doon kooku niveau la ñuy wax sax. Mais mu ñu gis ni nga xamante ne ni noonu la xale bi bëreek moom ba daan ko. Ñu ko comprendre wala ñu bëri ñu ci nekk. Duñ ko baal. Mais moom pour ñu baal ko moom moo ko mën a fexee. Mooy maanaam dem liggéeyi, entraîné ji, am ful la, gëm boppam, làqatu nag. Làqatu ba pare di ànd ak ay sportif. Waaw.
Làqatu.
Waaw.
Maanaam nëbbatu ci lu bari.
Waaw. Mbër du ànd ak ku dul sportif. Mën nga am xaritu waykat, mën nga am xaritu théâtre kat, mën nga am xaritu showbiz man, mën nga am xaritu lépp. Mais dafa am ci moment yoo leen di soxlaa. Waaw. Dafa am ci moment yoo leen di soxlaa.
Mais dañuy gis chaque jour sujet la boo xamante ni ak peut-être ci actualité bi rek la bokk, ñu cof ci tuuti dem, muy Ama Baldé bu daanoo dañ am par force koo xamante ni dañ ko tuuma ci daanu Ama Baldé. Mais est-ce que loolu esprit boobu warul denc ñoom carrément?
Waaw, mooy loolu rek. Mooy loolu rek. La moom moo bari coow. Te xam nga am na ñoo xamante ne nii wax yu ñuy wax. Man nag duma koy faral di prendre en compte.
Dëgg la.
Ay diw moo def lii, diw la ñu jaay, diw moo ma jaay, diw mu déedéet. Dañoo fay Ama 110 millions. Fay soq, fay Franc.
Fay Franc.
Ama Baldé ñu fay ko loo xamante ne nii kenn waru koo mën a jaay ba yàq làmbam. Waroon na cee préparé wu. Pare ci. Am ci ndam ba préparé wu wàcc pour beneen combat. Waaw, mais organisation rek comme li ñuy wax. Chaque fois nag góorgóorlu rek. Na ci gën a nekk buuba nag tey j'ai une journée très dure.
Très dur, non, xam naa loolu moo tax.
Dama demoon sport, gis nga ma ni ma xawee mbaqee nii. Dama demoon salle entraîné ji, mais bon, ma xamal ko ni daal Ama moom daal ndaanaan la.
Na gën a yokk jom.
Te Pikine bëgg nañ ko buuba. Buuba, Pikine bëgg nañu Ama Baldé.
C'est vrai.
Na Ama góorgóorlu. Na gën a góorgóorlu.
Na gën a góorgóorlu.
Jàmbaar la quoi. Waaw, moom duñ ko wax xoolal kenn. Mais Boy Niang nawleem la.
Nawleem la.
Mi ngi biir Pikine. Na xoolaat sportif am na nu muy dundee. Ama jàmbaar la.
Jàmbaar.
Moom bu góor xolam dafa rafet. Des fois lu bëri lu muy def xolam moo koy tooñ.
Ndeysaan.
Ci boo ko xamee. Nga xam ne xolam moo koy tooñ. Mais bu gënee góorgóorlu mën na am lu nekk ci làmb. Na ci nekk rek.
Jërëjëf Dogo, ñu tëjee ci li nga xamante ni mooy keroog xew Aziz bi, lan nga ci yan kàddu nga ci wax? Parce que gis nañ Aziz xewle na, réew mi yëpp wuyu si ko. Mbaaxam ak tabeem Dem ak yaatoom tax na li mu am keroog am ko yombul ci réew mi.
Waaw, ñu ngi koy félicité. Félicité Baye mi mu tuddee doom ji.
Bàyyi mu tuddee.
Ñaanal leen Yàlla defal leen jàmm, seytaane bañ a dugg seen diggante.
Amiin waay.
Loolu mooy ànd, loolu mooy mag ak rax. Ay mag ak rax dañuy bëggante. Waaw, ay mag ak rax moom dañoo war a mel ni mburoog soow. Ànd naan wala ànd këpp. Te wax dëgg Yàlla, maa ngi ciy félicité Aziz bu baax. Dama ciy gis rek sama bopp. Ndax man noonu laa mel ak samay rax. Man sama taaw sama rax laa ko tuddee. Waaw, sama taaw bu góor. Sama taaw bu góor sama rax laa ko tuddee, sama taaw bu jigéen sama mag laa ko tuddee. Waaw, sama troisième doom laa tuddee sama bàjjen. Macha Allah. Te maa ngi ñaanaat, pareegu ma. Maa ngi, waaw, maa ngi ñaanaat am yeneen. Waaw, am buuba.
Waaw, dafay moom te man sax damay am moolu incha Allah.
Xam nga.
Ndax yow.
War nañ am sans War nañ am
gaynde nga. sans limite.
War nañ am
War nañ am Buukunta, war nañ am Tayib.
War nañ am Tayib.
Tayib.
War nañ am kii.
Bachir.
Bachir, sama technicien yi. Pare leen yéen ñëpp dama leen tudda. Bon, ñu ngi leen di félicité. Ñaanal leen Yàlla defal leen jàmm rek, Yàlla lafal leen cat. Yàlla na leen cat seexlu. Waaw, li seen mission ci Sénégal, Yàlla na leen ko Yàlla yombalal.
Mais chaque jour dañuy gis Aziz bu defee dara day am polémique par force.
Waaw,
man parce que pare na ngénte na ba pare, ku nekk di ci polémique.
Noonu la mel.
Secret am lan la moom?
Waaw, non, ci mbir yi daa am lu ñu Yàlla di jagleel yooyu rek. Te Sénégal tamit dafa am ñoo xam nekkee fi lu polémique. Boo defee lu baax sax ñu polémique la. Live la def sa ay live TikTok, wax seen ay wax.
Dëgg la.
Xam nga. Te yooyu yëpp mooy loolu. Xëy na tamit ci showbiz bi la, ci toile bi la, loolu mooy àdduna nag quoi. Xam nga coow ma mënul ñàkk, te des fois xam nga nga nekk ci mbir, nekk ci nag te kenn coowu la. Waaw, da ngay xoolaat sa bopp.
C'est vrai.
Am na ñoo xam ne ils sont dans l'ombre, ils passent inaperçus. Mais am na ñoo xamante ils peuvent pas passer inaperçus parce que ñoom la Yàlla bindee noonu. Profité waale ci félicité Soq.
Sox aussi tamit Waaw, fa pël bu rafet.
Ak pël bu rafet. Félicité leen bu baax a baax. Encore une fois, mbër taxaat na reporter wala journaliste. Première fois bi maa ngi koy doon xamee ci Balla Diouf ak Ndey Kumba Fall. Balla Diouf bu Faas.
Balla Diouf Fass.
Mi ngi taxoon Ndey Kumba Fall, reporter bi nekk Lutte TV. Moo nekkoon soxnaam. Tey jii pël bu rafet moom ak ki nga xamante ne mooy Soq ànd nañu. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, Yàlla may leen njaboot gu góor ak gu jigéen. Te ñoom ñooñu ñëpp doon ci ñi nga xamante ay jàmbaari Seydina Muhammad la ñuy doon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla defal leen jàmm parce que Soq c'est un homme particulier ci man. Sama xarit la.
Nit ku baax la.
Man sama xarit la. Man moom Soq sama waay la.
Yow moom
Soq sama Soq xuloo nañ.
Xam naa ci dara.
Xuloo dëggantaan njaay. Ñu xuloo, waxante li ñu war a waxante. Xuloo bi jeex. Pare nañ si. Ñu ngi continuer di àndaat te kenn fàtte nga, ku ci nekk fàtte nga xuloo bi.
Dëgg la.
Waaw, te xuloo bu kenn yëgul nag sama diggante moom. Ñu dund ko mu metti, mais bi ci jeex boobu laa ko jàpp, boobu laa xam kii góor la. Waaw, góor boo amee loola metti da nga koy wax. Boo ko waxee nga pare ci. Yàlla na Yàlla defal ko jàmm.
Amiin waay.
Pël bu rafet nekk suñu jigéen. Yàlla na Yàlla sàmm ko.
Amiin waay.
Buuba, nga gaaw tamit takk jabar.
Non, damay tax, yàggatul.
Parce que buuba lii ñaaw na quoi.
Non, yàggatul. Man ak Aïssé ak Ibrahima ak Khalil.
Gis naa la takk Moussa Ndiaye.
Waaw.
Ma yeggale wala mu bàyyi mu sedd. Ba bàyyi mu sedd. Waaw, kon célibataire yi, yàlla na leen Yàlla may soxna ci barki Mohamed.
Amiin waay, amiin waay.
ASC ak Ibrahima aussi ak Cissé.
amiin waay, ASC Ibrahima Ak Cissé aussi.
Waaw, ñu takk, Yàlla defal leen jàmm. Yàlla defal ko célibataire yi ci kër gi aussi.
Waaw.
Yàlla may leen Bachir.
Bachir. Célibataire bu mag.
Waaw, Bachir célibataire la.
Fallou Bu mag mooy capitaine bi.
Falaw Bousso, yàlla na am moom it.
Falaw Bousso.
Macha Allah.
Waaw.
Di nuyu ñëpp. Di leen bégee, di la bégeewaat. Bu fekkente ne point yi jeexul rek, ñu yëngal ko.
Non. Point yi jeex na, instant bi kay tëj rek. Nañ tëj rek.
Ah. Pare nañ.
Waaw, nañ tëj rek.
Waaw, bon.
Tëj jot na.
Koor gi nag nu ñuy def?
Waaw, koor gi après nañ ko waxtaanee.
Après nañ ko waxtaanee.
Waaw, nañ ko waxtaanee, xool, Koor gi
De toute façon ñu ngi ñaanal Sénégal. ñu dugg ci kooru jàmm. Lépp luñ fi woor, yàlla na Yàlla nangu ko, te lépp loo xamante ne ñaan nañ ko ci réew mi, yàlla na Yàlla sunu borom boole loolu lépp, dëxëñ ko, def ko ay xéwal, tuur ko ci askanu Sénégal, ñun ñu jëriñoo ko ci barke Mohamed. Mais nag buuba, koor am na solo lool ci góor, ndax xoolal góor gu am jabar, ay buñ lay taajal ndogu, ay boobu taaj ca taaj ba.
Madame Mbaye.
Ay.
Ay madame Mbaye.
Fi mu toll jënd defar pare na de. Waaye koor gi waroon na nekk suba, waaye pare na.
Yow.
Waaw, pare na.
Jërëjëf Modou Mbaye, jërëjëf. Doon nañ am contentement bu baax a baax di nuyu nag ñi nga xamante ni ñu ngi ñu doon suivre saa su nekk, di suivre Lamb 2.0, mu doon émission boo xamante ni réew mi taamul nañ ko.